أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. Mbokk mi, yow miy déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindeef, donte da ngay wax sallallahu ala Muhammadin bala nga wéyal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon nu jàll ak yéen ci ñetteelu xaaj ci buntu tuub bi ñu nekkoon ci waxtaan yi wéy. Mbokk yi, sunu boroom mi nu bind moom nu, moo nu xamal lu baax digal nu ko, xamal nu lu bon tere nu ko. Ku jëfe ndigalam daje ngërëmam, ku jëfe ay tereem te tuuboo ko daje mbugalam. Mbokk yi, Yàlla rekk mooy jéggale, Yàlla rekk mooy nangu tuub. Lu jaam bi mën a def ci bàkkaar, lu bàkkaar ba rëy rëy wala lu ñu bari bari, bu ko tuubee tuub bu sell, Yàlla jéggal ko ko ci yërmandeem. Wa huwa yaqbalu tawbata an ibaadihi wa yaafu an sayyi'aat. Moom Yàlla moo wax ne mooy nangu tuubu ku ko moy, di ko jéggal ay ñaawteefam. Moo waxaat ne moom sun boroom subhanahu wa taala: alam yaclamu anna Allaha huwa yaqbalu tawbata an ibaadihi. Ndax xamuñu ne Yàlla mooy kiy nangu tuubug jaamam yi. Moo wax tamit ne wa inni la gaffaarun liman taaba, man maay jéggal képp ku tuub. Yàlla amul benn intérêt ci tuubug jaam bi. Yàlla du am benn ngaañ ci bàkkaaru jaam bi. Lépp lépp ci jaam bi lay dellu. Bu defee bàkkaar loraangeem la, bu ko tuubee njariñam. Waxoon nañu lenn ci lori mooy Yàlla fii ci àdduna ci waxtaan yewey. Kadalika al adaabu, loolu mbugalum àdduna rekk la li muy metti metti. Wala adaabu laaxirati akbaru law kaanu yaalamuun, waaye mbugalum alaaxira moo ko raw ba jéggi dayo. Kon bànneex boo mën a amee ci mooy Yàlla, mbugal ma dina la ko fàtteloo. Nanuy xalaat loolu, dinanu dimbale ci bañ a xuus ci bàkkaar. Te xuus ci bàkkaar alkande lay jural jaam bi. Xuus ci bàkkaar nag mooy dëkke ay ak moy, wala ngay wut àpp booy war a tuubal Yàlla, naan waxtu sàngam bu ñu ci àggee dinaa tuub. Ku la wax ne dina la fi fekk waxtu woowu ngay wax, pexam seytaane rekk la. Ak tuub dañu koy gaawe. Sunu boroom moo wax ne innama tawbatu ala Allahi lilladina yacmaluuna suua bi jahala thumma yatuubuuna min qaribin fa ulaika yatuubu Allahu alayhim. Ñi nga xam ne dañoo def lu ñaaw ci ñàkk a xam, daldi koy tuub fa saasa, ñooñu kat Yàlla dina leen jéggal. Waaye tuub kenn du ko yeexe, ndax xamoo kañ la Yàlla di jël sa bakkan. Sunu boroom moo wax ne walaysat tawbatu lilladina yacmaluuna sayiaati xatta ida xadara axadahum almawt qaala inni tubtu laan. Yàlla kat du nangu tuubu kuy xuus ci ñaawteef ba dee ñëw mu naan fi mu toll nii nag maa ngi tuubal Yàlla. Alqurtubi raximahullahu nee na lenn ci lay dimbale ci nga bañ a xuus ci bàkkaar te di la dimbale ci gaaw a tuub mooy li sun boroom xam-xam yi wax, di jàng alquraanul karim, di xalaat ci li ci Yàlla wax, di xalaat ci aljana ak mbooleem bànneex ya fa am te kenn mënu koo misaal ndaxub taar akum neexaay ba jéggi dayo, te Yàlla dig ko ñiy jëfe ndigalam. Di xalaat tamit ci ni Yàlla melal sawara ciw tàngoor, ci mettit yu tar, ci xet yu naqari.
Ci mbugal yu tiis ya fay xew te Yàlla dig ko ñi koy moy. Xëy na bala koor gee jeex, incha Allah, dananu am occasion ñëwal leen ci àjjana ki meloom ak sawara ki meloom ci ay waxtaan. Alquratubi nee na boroom xam-xam yi wax nañu ne boo saxee ci di xalaat ci yooyu ñu wax léegi, muy àjjana ak sawara, sag ragal Yàlla day dolliku, sag yaakaar Yàlla di gën a dëgër. Bu ko defee di nga ragal mbugalum sun borom ci moy ko, di yaakaar yërmandeem akuk payam ci jafe ndigalam. Moo tax mbokk yi, war na ci bépp jullit mu xam li ko Yàlla digal ak lim ko tere, tey bañ a wéy njort wala nga nekk ci li la neex naan Yàlla bari na yërmande. Sahlu bnu Abdillahi at-Tustari nee na: aljaahilu mayitun wannaasi naaimun walaasi sakraanu walmusirru haalikun wal israaru huwa taswif wattaswifu an yaquul atuubu gadan wa hada dacwa nafs, kayfa yatuubu gadan wa gadan laa yamlikuhu. Nee na ki réere Yàlla ab néew la, kiy fàtte Yàlla day nelaw, kiy moy Yàlla daa màndi, kiy xuus ciy bàkkaar daa alku. Te xuus ciy bàkkaar mooy nekk cig moy ba noppi naan bu ëllëgee danaa tuub. Nan lay tuube ëllëg te ëllëg ëllëgi Yàlla xamut ba xam dina ko fekke? Loolu la Sahlu bnu Abdillahi at-Tustari wax. Mbokk yi, lu sunuy bàkkaar bari bari, bu nu ko tuubee tuub gu sell, Yàlla jéggal nu ko. Kon bu ñu découragé ci yërmande Yàlla, moom Yàlla tabaraka wa taala moo wax ne: qul yaa cibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamian. Yéen jaami Yàlla yi nga xam ne dangeen a xaabaabal ci li leen neex, bu leen découragé ci yërmande Yàlla. Bu ngeen bàyyee li ngeen nekkee rekk, daldi tuub fa saasa, tuub gu sell, Yàlla jéggal leen, ndax moom Yàlla bàkkaar yépp lay jéggale. Kon tuub dañ ko war a gaawe lool lool lool. Yow mbokk mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabii al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.